Madiambal Diagne, man dama jàpp ni ñu bari ñi ngi koy naqarlu moom li mu def. Maanaam moom jëf ji mu jëf. Le fait que mu génn réew mi noonu dem, te dañ ko tere. Mais dafa am nag ay amalgame nag yoo xam ne am na ci. Yoo xam ne am na ci nag dëgg-dëgg, yoo xam ni faw jar naay leeral grand. Moo di moom, est-ce que dëgg-dëgg notifié nañ ko këyit gi nga xam ni moo koy tere mu génn réew mi? Est-ce que loolu am na? Ah, est-ce que maanaam jox nañ ko këyit? Café gi dafa neex, ah, macha Allah. Tey moom Aïssatou yaram dafa tàng tey. Lu est-ce que jox nañ ko këyit googu? Parce que man, xam nga yaa ngi
Kayit gi firndeel ne du génn, opposition bi.
Ah waaw, opposition bi. Maanaam est-ce que moom xamal nañ ko carrément ni enfin dem na aéroport, d'accord. Ñu ne ko mënoo fee génn. Ñu bari jox nañ exemple, romb na poste bu njëkk, deuxième, après ñëw taxaw, waa ji ni ko mënoo dem. Waa léegi, koo xam ne da nga ko notifié ni ko
L'administration, elle est écrite aussi.
Waaw, dañ koy bind, xam nga. Doo génn réew mi. Buñ ko joxoon, Madiambal jàpp naa ni légaliste la, ah. Enfin loolu laa jàpp ba fii may wax ak yow.
Justement, oui.
D'accord, jàpp naa ni légaliste la, te buñ ko joxoon loolu ni ko yow amuloo droit nga génn réew mi, Madiambal téye kayit gi, mu xam moom amul droit génn réew mi. Du jéem a def ay pexe pour génn, parce que xam na risque yi ko ci mën a fekk. Parce que moom lépp mënoon na ko arrivé. Bu fekkee ne day jaar ci ñàll wi, xam nga booy tukki moom aéroport ngay jaar. Wala nga jaar, je sais pas, ci yoon wi. Waaye nag na nekk ci yoon wu légal. Waaye bu fekkee dañ leen bul génn, ñu notifier la ko, comme li nga wax li, administration dañ lay bindal jox la.
Kayit.
Madiambal nag du ab jaahil nag. Te moom ma waxaat ko encore une fois, ci famille justice la bokk, parce que greffier la woon moom.
Mais sëñ Ahmed, foofu il faut ñu taxaw fa, lu am importance ngay wax. Mais du temps de Macky Sall sax loolu dañ ko doon nemmeeku souvent. Bi tere nit ki ay droit am, alors que dara loo xamante ni kayit bu ko koy notifié am na. Est-ce que foofu noonu itam waruñu changer doxalin bi, xam que ne nit ñi dañu am seen droit itam?
Waaw, mais nit ñi dañu am seen ay droit, bien sûr. Madiambal xëy na loolu la xam moom, loolu la leen di jéem a xëy na am jàngale sax mi ngi ci aussi.
Oui, justement.
D'accord, moom il est journaliste à la fois, chef d'entreprise la. Beneen bi mooy Sénégal la dëkk ak njabootam ngi fi. Xam nga nee nga jàpp nañ léegi ay njabootam. Waa, mais Madiambal il est conscient de ce qu'il fait aussi. Man jàpp naa ni d'accord, mën nga ni li mu def jaaduwul, kilifa la, warta def li, war def la, waaye mais léegi ñi xoole ba bàyyi ko mu génn nag ñooñu. Ah, mais ministre bi, xam nga ñuy wax ne ministre bi dafa dàq ay commissaire ak nangam nangam yooyu. Mais ministre, d'accord, xëy na installé woogul ba mën a xam les tenants et les aboutissants par rapport ak yenn services yeeg yu demee noonu. Mais quand même man jàpp naa ne dàq bi, dàqu kii sax mënoon naa ñàkk en fait. Mais Madiambal daal ci gàttal mooy moom moo leen ni man bi mu yeggee moo leen ni man maa ngi France.
Oui, moo
Xam nga nee na dañ ko lancé mandat d'arrêt.
International.
Mais moom bi mu yeggee moo leen ni man maa ngi France. D'accord, bien que wanuñu photo wala nangam boo xam ni mi ngi France, mais nee na leen maa ngi nii France man. Léegi comme kooku moom nee na man maa ngi nii France, génn naa, dem naa. Juan Branco dugg na fii ci réew mi, ñoo taxaw ni procureur maa ngi nii, dugg naa, ñëwal jàpp ma. Ah, loolu dañ ko fàtte. C'est la même chose ak li nga wax léegi ni jamonoy Macky Sall dañ doon wax nit ñi bul génn te duñ la ko notifier. Loolu ce n'est pas normal du tout.
Non.
Et kii def nañ ko, kii ñu bàyyi barki dem, Mansour Faye def nañ ko moom itam, dem ñaari yoon, juge bi ne notifier leen ko wala ngeen bàyyi ko mu dem. Ba tey taxul ñu respecté loolu. Loolu tamit war nañ ko lijjanti. Ba maintenant
Parce que affaire bi ñetti mbir moo si installé yoon, affaire de sécurité, affaire aussi administration boobu noonu.
Administration boo xam dafa am ay bon.
Madiambal Diagne en personne moom it.
Kama tuddiinu tuddaanu. Maanaam li nga leble rek moom gis nga nag, attention, am na suñu borom, Abdou Aziz. Dieu est tellement juste. Dieu est tellement juste. Parce que gis nga am na yu bari yu doon xew ci jamonoy Macky Sall. Moom ma nga toog fële ci biti instant bi di observer Sénégal. Certainement dina toog biir néegam mook Marème di reetaan quoi. Naan gis nga liñ ma doon saagaa barki démb, ñoom lu ko gën a garaaw la ñuy def actuellement. Léegi Madiambal dafa yàgg a wax ak régime bii nii. Di dem ci plateau yi di wax. Je ne dirais pas di leen défier, mais li mu doon wax nëbbu ko. Te xam na ni wax jooju arrangé wu leen.
Et puis dafa assumer
Léegi nag gone bu la nee nañ sànnante xeer, xeer a ngi mi ngi joggi si tànkam. Booy gestu mu la koy timbax. Léegi Madiambal, en tant que responsable, jàpp naa ne il sait ce qu'il fait.
Xam na conséquence.
Wax naa la sànq ne la njabootam la fi bàyyi. Bàyyi fi ay entreprise am, bàyyi fi ay biens am.
D'accord.
D'ailleurs am na lu xew sax si ginnaaw muy cambriolage boobu ñuy wax naan
ay këram dañ fa cambriolé. Xaw ma lu ñu doon seet, mais ñoo xam lu ñu fa mënti seet, ñoom ñoo xam lu ñu fa mënti seet, ñoo xam.
Ak ñan.
Ñu Madiambal xam na ñan la amal affaire. Yow tam Abdou Aziz. Il ne faut pas que ñu ñuy limiter suñu xel yi, bu ko nit ñi tënk nag tamit. Madiambal xam na li muy def. Sall ba Madiambal bu waxee danaan ko kii fenkat la, ngeen baamal si kàddu gi. Ñoom dañ doon wax loolu, kii am na sax ku wax ni nangam la ba ñuul. Loolu yëpp mu di ko encaissé. Gis nga mu gis nga moytul ma nit ku am xam-xam. Xam lu xam nga, xam-xam dafa relatif. Mën nga xam ba pare am xam-xam, fekkee am expérience, ba pare am ay relation, xam lu bari. Léegi nit ko xam, Abdou Aziz, da nga koy moytu. Parce que yow am réew lañ la jox. Gis nga sa yaay bu doon dem Màkkatal Mukarrama, jël boîte à bijoux dénk la ko, Abdou Aziz, ne la lii nag moom téyel ma ko, dénk naa la ko. Sama mag mos na ma ko def, mais damay joxe exemple bi ci yow. Mais yow boîte à bijoux boobu moo la war a gënal sa bakken yow. Parce que da nga bëgg maire bi bu ñëwee nga delloowaat ko ko intact. Ñii dañ leen jox réew mi. Te dañu am devoir bu ñuy delloowaat réew mi di ko jox keneen, Pape Latir, ñu delloo ko na gënu nu gën niñ leen ko joxee woon. Buñ ko munta delloo nu gën niñ leen ko joxe woon, nañ ko delloo nañ leen ko joxe woon ci jàmm ak salaam. Xam nga est-ce que léegi nag réew mi man du ma Madiambal, Madiambal du man. Dégg nga wax bu baax. Nit la comme ñëpp. Waaye nit bu xamee, yàgg fi, am ay relation. Waaw, mais ni mu def ba ni poymet génn dëkk bi nii te gars yi mënuñu ko téye, mais loolu ñoom duñu lijjanti loolu ba pare.
Feeñal boppam teg si.
Fe ba pare ne leen maa ngi barab sàngam, ba pare ñu ne ba pare ne leen nag balaay affaire bi di nekk rentrer en vigueur sax, man dinaa ñëw jàkkaarloog justice bi. Waaw, léegi loolu ñoom affaire, parce que nag il faut pas essayer de nous divertir. Madiambal sait ce qu'il fait. Eux, ils savent que Madiambal sait ce qu'il est en train de faire.
Très bien.
Te bis bu ñëwee, léegi ñun bëgguñu réew mi dara am fi loo xam ne day indi ay gàllankoor. On ne le souhaite pas. Moo tax ñoom ñi yore réew mi nga xam ne dafa dañu xam nga président de la République dafa am charge defal nit ñi, dalal leen, jox la ñu lekk, jox la ñu naan, protéger seeni jëmm, protéger seen alal. Loolu lañ ko sant moom. Léegi responsabilité boobu nag, waaye ko incombé noonu, dafa am ay ruq-ruqaat yu bari yoo xam ni lan lu ci ne mën naa am ay jafe-jafe. Te loolu moom da ko war a moytu. Xam nga est-ce que Madiambal bu defee naka su dul noonu, dañ koy teg ci yoon. Ça, on n'en disconvient pas. Mais nag lenn lu ne, sujet bu ne, da nga koy aborder na nga ko war a aborder. Lentement, sûrement. Bu ko defee daw nànk, comme ni ko Thione Seck waxee woon. Dal nànk, daw bu baax, dal bu baax rek.
Très bien, merci beaucoup. Ayca doyen, par rapport ak Madiambal kaawam, avant aussi ñuy ñëw si nomination yees yi jëmale si AIBD ak aussi division bu DIC, seen njiit yu bees ya.
Waaw Abdou, man.